Waaw, mi ngi soog a ñëw. Données mobile bi laa taal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Données mobile bi laa taal. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Aha. Gisagoo ko? Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi jégal nag, sànq données mobile bi moo amoon problème. Kon ku dugg rek, ku dugg rek nga partager live bi. Commencé woon nañu waaye solo kat yi. Ku dugg rek nga partager live bi. Commencé woon nañu waaye solo kat yi ko def. Loolu laa foogoon. Maa ngi leen di jéggalu yàq ndax dañoo taw def. Loolu laa foogoon. Maa ngi leen di jéggalu yàq ndax dañoo tàmm tàmm jikko. Moo tax tàmm lu soo tàmmee nit ki, des fois boo deful lu bon sax mën naa foog ne yow la. Kon ñu ngi doon bëgg a leeral waxu Serigne Samba yi nga xamante ni daf koy wax, waxu Serigne Samba yi nga xamante ni daf koy wax bàyyi ko fi te mu nekk njuumte. Kenn mënu koo comprendre, kenn mënu koo xam, ndax ñoom ñoom la, waaye ñun tamit ñun lañu. Mbokk yi, loolu caaxaan yi kenn mënu koo comprendre, kenn mënu koo xam, ndax ñoom ñoom la, waaye ñun tamit ñun lañu. Mbokk yi, loolu caaxaan la. Kenn mënu koo comprendre, kenn mënu koo xam, ndax ñoom ñoom la, waaye ñun tamit ñun lañu. Mbokk yi, loolu caaxaan la. Caaxaan la. Ñun tamit ñun lañu. Mbokk yi, loolu caaxaan la. Caaxaan la. Kalaam xi wal yi kenn mënu koo comprendre. Nañu njëkk a ñëw ñu tas baatu wal yi, ñoom naka lañ déggee wal yi ak ni ko alxuraan firee, ndax benn la, nekkul benn. Sufiyanke yi, boo déggee ñu wax naan kii wali yi daal la, ak ni ko alxuraan firee, ndax benn la, nekkul benn. Sufiyanke yi, boo déggee ñu wax naan kii wali yi daal la, Yàlla ni mu définiree ala inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy samay wali yi. Baatu wali baatu arab la, mooy koo xamante ni danga féetewoo ak dara, danga nekk partenaire ak mbir ak kenn. Moo tax ñaar moo ci am: imma da ngay nekk partenaire u Yàlla wala nga nekk. Moo tax ñaar moo ci am: imma da ngay nekk partenaire u Yàlla wala nga nekk partenaire u seytaane. Ban jullit? Ñaar moo ci am: imma da ngay nekk partenaire u Yàlla wala nga nekk partenaire u seytaane. Ban jullit moom moo nekk partenaire u Yàlla? Gisuma ko. Léegi nag jullit yëpp partenaire u Yàlla, yëpp partenaire u seytaane lañ. Tax ñaari wali moom, wali ak wali yu seytaane, moom moo nekk partenaire Yàlla? Gisuma ko. Léegi nag jullit yëpp partenaire Yàlla, yëpp partenaire seytaane lañ. Tax ñaari Wali ak wali seytaan maanu yett la ba pare ragal ko. Moom moo nekk partenaire la, gisuma ko. Léegi nag jullit yëpp partenaire Yàlla yëpp partenaire seytaan lañ. Tax ñaari wali moom, wali ak wali seytaan kaanu yattaqun, mooy ñi gëm Yàlla ba pare ragal ko. Képp ku gëm Yàlla nekk jullit, partenaire Yàlla nga, ragal ko, partenaire Yàlla nga, wali Yàlla nga. Léegi nag mu di gën a rataxee. Loolu moom mooy wali bi jub mi ngoog. Mais nag wuuteeg sufiyanke yi nga xamante ni ñoom des fois da nga leen di dégg ñuy wax naan dof bi sax mën naa nekk wali. Dof du nekk wali, parce que lan la? Dof kenn togg ko jëf. Bi sax mën naa nekk wali. Dof du nekk wali, parce que lan la? Dof kenn togg ko jëf, kenn takliifu ko. Dof bi sax mën naa nekk wali. Dof du nekk wali, parce que lan la? Dof kenn togg ko jëf, kenn takliifu ko. Dof leen neex la ñuy def, gis nga ko. Kon nit ki balaa ngaa nekk wali Yàlla mooy nga nekk koo xamante ni dañ la taklif, nga xamante da nga ànd ak sa xel, nga xamante ni Yàlla la ngay def dala koy jàppee, la ngay def daf la koy jàppee. Kon mi ngi noonu. Léegi nag Serigne Sam moom dafa wax ne wali Yàlla yi ñoom seeni wax kenn mënu koo comprendre, ndax ñoom ñoom la, ñun ñun la. Kon foofu ñu laaj leen ne leen Abu Bakar Sadiq, Omar, Abu Hurayra, saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xanaa ñoom bokkuñu ci wali Yàlla yi? Xanaa ñoom bokkuñu ci wali Yàlla yi? Loolu laa leen di laaj. Ñooñu ñoom ñoo jiitu ci wali Yàlla yi, ñoom ñoo ci jiitu. Te pourtant ñoom seeni wax chaque jour ñu wax ko fi, borom nit ñi di ko détaillé, naka noonu tam di ko leeral. Kon loolu Serigne Sam wax, loolu wérut. Ñoom nag suñu nammee waxi caaxaan rek la ñuy indi wax jooju noonu. Bu ñu waxee benn wax boo xamante ni nga laaj leen dalil ci alxuraan ak sunna, amuñu ko rek, su boobaa la ñuy ñëw indi wax jooju noonu, jafandu fa naan kalaamul awliya la, kalaamul awliya lastu afhamu. Gis nga ko, loolu waxi caaxaan la. Yàlla subxanahu wa taala kan moo ko gën a kawe ay wax? Su fekkee dañoo jàpp ne waxu wali yi ñoom kenn mënu koo comprendre, Yàlla subxanahu wa taala kan moo ko gën a kawe ay wax? Ba Yàlla wax na, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna sa nulqi alayka qawlan saqila, mu ne yow de dinaa la wàcceel ci yow wax joo xamante ni wax ju diis la, mooy alquranul karim. Inna sa nulqi alayka qawlan saqila. Gis nga ko, te pourtant alxuraan li muy diis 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 diis, dañu koy tafsir, di ko firi, di comprendre ay wax Yàlla subhaanahu wa taala. Kon loolu noonu Sëriñ Sam wax amut dalil, du tegtal, amut dalil. Ñoom nag bu ñu bëggee wax seeni wax yu rëy yooyu noonu, comme biñ ko laajee ci kataballaahu yi nga xamante ni sëriñ bi daf ko bind yooyu noonu, kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi laa yamuutu abada. Gis nga ko, su boobaa lañ lay wax naan la loolu kalaamul awliya la. Yow naka ngay bindee ne ki bind xaraf yi muy sëriñ bi nee na laa yamuutu, du dee, teg ci mu ne abada, abadan, nee na du dee ba mukk. Te tey réalité mi ngi nii wane na ne dee na. Réalité mi ngi nii wane na ko ne dee na. Kon loolu wax la boo xamante ni wax ju amul dalil. Naam, wax la boo xamante ni wax bu amul dalil. Gis nga ko. Kon kalaamul awliya lastu afhamu boobu noonu, bu ñu bëggee wax seen waxu mboosóori lañuy koy wax.
Naka noonu Omar bun Xataab ci jëm boppam ak Abu Hurayra ak saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñëpp seeni wax dañ koy dégg di ko comprendre. Di ko comprendre. Kon loolu noonu ñuy wax naan kalaamul awliya, loolu xeyru saxiix, loolu wérut, loolu wérut. Mi ngoog, su fekkee ne wax nga lu jub, lu jëppook alxuraan, dinañ ko comprendre. Soo waxee lu jub, lu dëppoo xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dinañ ko comprendre. Yàlla subhaanahu wa taala naka lay wàccee wax joo xamante ni dañ ko war a jaamoo Yàlla ba pare ñun mu codé ko ba nga xamante ni ñun duñ ko comprendre? Déedéet. La nga xamante ni moom moo ci intéressé, liñ ci war a dugal àjjana ak lañ ci war a muccee ci safara, yooyu yëpp comprendre nañ ko, comprendre nañ ko. Xanaa mu nekk wax joo xamante ne du ñu jëriñ suñu wàllu àdduna, duñu jëriñ suñu wàllu àllaaxira. Mi ngo kon loolu Serigne Sam wax, loolu caaxaan la. Am na beneen wax boo xamante ni tamit wax na ko, mu nekk wax boo xamante ni wax bu siiw la. Boobu tamit dara dëppoo wuteeg alxuraan, dëppoo wuteeg sunna. Mooy li muy wax naan noyyi nit ñi, mu ne yoon yi jëm ci Yàlla comme noyyi mbindeef yi. Ba pare beneen bi mu ne yoon yi jëm ci Yàlla comme pepp suuf géej yi, comme pepp suuf yi ni mu toll. Mbokk yi, ñaata pepp suuf, ñaata milliards yi milliards yi milliards pepp suuf ñoom ñoo am? Ñaata milliards doomu aadama ñoom ñoo am? Xoolama loolu. Mu ne nag yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme noyyi nit ñi ni mu baree. Yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme pepp suuf ni mu toll. Kon ñaata la war a doon ci yoon? Te Yàlla subhaanahu wa taala wax lu wuuteeg loolu ci alxuraan. Yàlla benn yoon la wax ne moom moo jëm ca moom, mooy siraatal mustaqim, mooy yoon wu jub bi. Yoon boobu dong la Yàlla reconnaître ne moom moo jëm ci moom. Kon déjà lii moo leen di won ne ñoom ay waxi sufiyanke la ñuy wax. Léegi yow boo jàppee ne yow yoon yi jëm ci Yàlla dafa toll ni nooyi mbindeef yi, wala nga jàpp ne dafa toll ni pepp suuf yi, waa léegi kon yow xanaa kon waratoo diingat kenn de. Kon daal lu waay jaamoo Yàlla rek baax na, nu waay jaamoo Yàlla rek baax na. Loolu caaxaan la. Benn yoon mooy yoon bi nga xamante ni mooy yoon bu jub bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu doon firi ay yi nga xamante ni moo nekk ci sooratu An'am, foofu noonu leeralaat na ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ak saxaaba yi di leen firil li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne mu rëdd benn rëdd bu jub. Ba mu rëddee rëdd bu jub bi, ne leen lii de moom mooy yoonu Yàlla bi. Yoonu Yàlla bi, ku ko topp wàccoo ko, àjjana nga jëm. Mooy alxuraan ak sunna. Ku ko topp wàccoo ko, àjjana nga jëm. Léegi nag mu ne leen nag yeneen yoon yi nga xamante moom moo dogaale yoon wi, yoon yëpp yoonu seytaane la. Yoon bu nekk benn seytaane moom moo fa toog di dévier nit ñi. Gis nga ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu wax sax moom mooy wa anna hadha siraati mustaqiman, lii mooy yoonu Yàlla bu jub bi. Kon yoon yi bariwul, yoon yi nekkul ñaar, nekkul ñett, benn la, muy alquran wa sunna, moom mooy yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon Serigne Sam loolu mu wax foofu noonu ne yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme noyyi mbindeef yi wala pepp suuf yi, loolu amul, wérut. Loolu baatin la, neen la, loolu neen la, baatin la bokk, neen la, mi ngoog, wax jooju wérut. Te Yàlla subhaanahu wa taala li lay won ne Yàlla benn yoon moom moo jëm ci moom, waxaat na ko ne waxtasimu bi qablillah. Gisoo, jàpp leen ci buumu Yàlla bi. Waxul jàpp leen ci buumu Yàlla yi de, buum yi, waxul buum yi de, Waxtasimu bi qablillah, jàpp leen ci buumu Yàlla bi. Gisoo, moom mooy urwatul wusqa, moom mooy buum bu dëgër bi nga xamante ni du ficceeku. Kon benn yoon la Yàlla subhaanahu wa taala reconnaître. Moo tax nag ku nekk war na gëstu, xool bu baax bu ban yoon la mu tegu ci. Te yoon boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na: taraktukum alal mahajjatil bayda, bàyyi naa leen ci xàll wu leer nañ, laylaha ka nahaariha, mu ne guddeem comme bëccëg, guddeem comme bëccëg, guddi gi ni muy leeree, bëccëg bi ni muy leeree, guddi gi noonu lay leeree. Mu ne nag kenn du ko bàyyi lu dul ku nar a alko, kenn du ko bàyyi lu dul ku nar a alko. Beneen bi tamit, Yàlla subhaanahu wa taala bi mu wàccee fii maam Aadama ak maam Xawa ba ñu lekkee garab ga, Yàlla la leen wax? Déglu bu baax. Yàlla def leen wax ne leen: ihbitu minha jamian, dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp, mboolem doomu aadama yi, dem leen ci kaw suuf. Mu ne: fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub de dina fa ñëw. Gisoo, sama njub la wax de, waxul samay njub. Kon sama njub dina fa ñëw. Fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina fa ñëw. Mu ne nag fa man tabia hudaaya falaa yadillu, ku topp sama njub mi, falaa yadillu, doo sànk, doo réer, doo nekk jaahil, wala yasqaata, doo texee di keroog yoomal xiyam. Gis nga ko lii ni mu leeree nii, Sénégalais yi, lii lan moo ko gën a leer? Dem leen ci kaw suuf, sama njub dina fa ñëw, ku topp njub li doo sànku, doo réer, te boo dee keroog yoomal xiyam doo texee di. Waa léegi nga bëgg ñëw def yoon yi bari, te Yàlla moom benn la ci wax: sama njub dina ñëw. Njub li nag ñëw na, mooy li Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alquran. Sama njub dina ñëw. Njub li nag ñëw na, mooy li Yàlla jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alquran. Moom mooy message bi. Sunna moom mooy ñëw pour leeral la Yàlla subhaanahu wa taala dëxëñ ci alquran. Mi ngoog. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ne dinaa la yónni, dinaa wàcce ci yow loo xamante ni luy leeral alquran. Mi ngoog. Xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soo bëggee julli, moom ngay jàng pour xam naka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la Yàlla jàngalee julli. Mi ngoog. Ndax alquran aqimi salaa moom moo fa ñëw, taxawalal julli. Ah, yow booy tàmbalee julli, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale lépp li nekk ci biir julli ak ni muy toftalante yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci xadis. Kon ñaar yooyu noonu, ñaar yooyu mooy source jullit, moo war a nekk source jullit pour fu muy jëlee diineem. Gis nga ko. Mais malheureusement, lan moo tax sufiyanke yi ñoom duñu jël, yemuñu fii? C'est parce que lan la? Dañoo bëgg a dugal seen bànneexi bakkan ci diine Yàlla subhaanahu wa taala, te diine du bànneex. Diine nekkul di topp bànneexu kenn. Mi ngo. Moo tax waxu Sëriñ Sam boobu noonu, loolu wérut, di wane ne nooyi nit ñi, kon boog yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme ni nooyi nit ñi wala comme pepp suuf yi ak yu demee noonu. Loolu moom wérut, loolu wérut. Yoon bi jëm ci Yàlla mooy yoon bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa la nekkoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: bàyyi naa leen ak ñaari mbir, doo leen ko jàppee doo leen sànku ba mukk. Ñu ne ko ban ak ban la? Mu ne téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari mbir yii nii, ñaari mbir yii nii moom, taraktukum alal mahajjatil bayda, mooy ñaari mbir yi, mooy alxuraan ak sunna, moom moo leer naññ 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 naññ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xàll woowu noonu la ñu bàyyi. Moo tax gis nga saxaaba yi, daf leen lu mu leen wax, wala boog lu mu wax xeetam, dafa wax xeetam ne leen: aleykum bi sunnati, mooy leen ci sama sunna, wa sunnatul xulafaa ur rashidin, ak sunnay xulafaa yi, ndax ñoom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ doon niitoo. Gis nga ko, Kon loolu la ñu ngoyloo. Yàlla subhaanahu wa taala wax ñu ci Alquran nañu: fa in tanazaatum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen wuutee ci benn mbir, dem leen delloo leen ko fan? Ilallahi, ci Yàlla muy Alquran, wa rasul, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadisam mi ngo. Mais malheureusement sufiyanke yi defuñu lool. Ñoom dañoo jël seen bànneexi bakkan bëgg ko dugal ci diine gi, naka noonu tam jël seeni gént, seeni mi ngi noonu, seeni afkaar, seeni lu ne ñu bëgg ko dugal ci diine gi, te loolu du diine. Su fekkoon ne diine xel la, su fekkoon ne diine xel la, kon Yàlla subhaanahu wa taala du jar muy wàcce yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que Yàlla danaan doomu aadama yëpp am nañ xel mi ngoog, wala Yàlla ne doomu aadama yëpp nante lañ, li ma bëgg dinañ ko xam. Waaye mbir yi du xel. Sigam yow sa jëm bopp, comme ni ma koy misaalee, yow yaa xamul sa moroomu doomu aadama la mu bëgg, mënoo koo tatone ba xam ko. Léeg-léeg nga bëgg a am gan, nga ne ko waa la laa lay toggal, mu wax la li muy togg, li mu bëgg, nga defaral ko loolu. Léeg-léeg nga dëgër fit ne man xaaral ma defaral ko ginaar, fekk ne yow moom temps yi yëpp ginaar la doon lekk, ginaar la doon lekk. Léegi après boo ñëwee danaan la, bu ñëwee danaan la mais ginaar daf maa sàppi, mënoon nga maa laaj. Gis nga ko. Kon sigam sa moroomu doomu aadama nga xamul bëgg-bëggam, choice am, comme ni ko anglais di waxee, la mu bëgg, waxuma la ak nag Yàlla subhaanahu wa taala, nga xamante ni Yàlla du nit, te moom laysa ka mislihi shay, nuroo wut ak dara. Kon li Yàlla bëgg mënoo koo xam ci tâtonner, parce que yow doomu aadama nga, dangaa limité, te yow sa moroomu doomu aadama sax xamoo bëgg-bëggam. Bal yow sa jëm bopp, yow des fois nga gis koo xamante ne day wax naan muy masalan muy jënd benn tissu, mu ne jaaykat tissu bi: tànnal ma rek, man dama am problème mu choix. Sigam yow sa jëm bopp, yow yaay des fois yow yaay am problème mu choix sax lan ngay tànn, waxuma la ak nag. Kon naka ngay xamee nag Yàlla la mu bëgg ci say choix, ci say xalaatu bopp? Naka nga koy xamee ci say xalaatu bopp? Mënta ne. Sigam yow sa jëm bopp, yow yaay jënd ay karo mu rafet ba dee, nga karole sa kër, def ci ay millions, nga jékki-jékki du yàgg sax nga dindi karo yi, defaat ci leneen. Nga jékki-jékki du yàgg sax nga dindi karo yi, defaat ci leneen. Wala nag sa diggante ak sa borom. Kon sa borom, bu fekkee da nga ko bëgg a jaamu, da nga koy déglu, moom mu wax la lan la bëgg. Li mu bëgg nag wax na ko ci Alxuraan, la mu bëgg wax na ko ndawam muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñaari source yooyu noonu moom mooy source yi valable, moom mooy tax duñu réer. Ñaari source yooyu noonu moom mooy tax tamit ñu nekk benn. Ñaari source yooyu moom mooy tax ñu texe buñ ci moyee. Kon lii moom mooy mbir mi. Malheureusement nag sufiyanke yi nag moom Sénégal fii ñu ngi ñu bëgg a imposer seeni gént, ay gént Seex Ahmad Tijaan, gént sëriñ bi, nangam nangam yu demee noonu, ay yonent bee ko feeñu fële na lekk ca gànnaar, jox ko wérdul maxuus, te fekk na yooyu yëpp ma anzalallahu biha min sultaan, loolu lépp dara dara wéru ci. Ay Seex Ahmad Tijaan naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu, jox ko wérdu salaatul fatiha, jawharatul kamal, nangam nangam yu demee noonu, yooyu yëpp xeeru saxiix mi ngo, dara wéru ci, dara wéru ci. Kon ñu bàyyiwaat xel ci waxi Sëriñ Saam yi nga xamante dañ koy faral di déglu, ñu koy natt ci sariya, parce que moom tasawuf daanaka la xamoon. Moo tax nit ñi bu ñuy wax naan dafa jàngoon, man dama naan leen déedéet, jàngul. Bu dee sariya jàng ko, moom kay la mu jàngoon mooy tasawuf. Moom moo tax ci waxu sëriñ bi lu ne da ko ciy génne. Am na beneen bayit boo xamante ne moom moo ko fi génne naan: kataballahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaraami tarfauhu lmalaayika. Kataba yi nee na sëñ Abdoulaat moom moo ko jox nii ci bindu sëriñ bi la ci loxoom. Te yooyu yëpp, kataba yooyu yëpp dafa wuute waxu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla subhaanahu wa taala ci Alxuraan lay waxee wala mu waxee ci xadis qudsi mi ngo, te ñaar yooyu yëpp ñëw ci. Jékki-jékki rek ne sama borom bind na wala sama borom dogal na, te fekk ne yow gisoo ko ci Alxuraan texte bi, wala gisoo ko ci sunna, mooy ci xadis qudsi yi. Kon loolu wérut.
Mi ngoog. Kon nañu bàyyiwaat suñu xel bu baax a baax a baax ci Sam Mbaye. Mi ngoog. Tey ci suba ñu ngi doon leeral beneen waajur nga xamante ni mooy Baye Ndiaga, nga xamante ni moom tamit noonu la meloon. Moom tamit nit la koo xamante ni dafa ñemewoon Yàlla subhanahu wa taala, di défendre ay yoonu Baye Fall ak yu demee noonu. Mi ngoog. Barakallahu fikum wa jazakumullah xayran. Kon mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, looloo nekkoon waxtaan biñ doon jagleel Serigne Sam Mbaye. Kon defe naa liñ fi wax leer na. Mi ngoog. Ñaari wax yooyu ñu ko jubbanti yëpp jubul. Ay kalaamul awliya lastu afhamu, li mu ne waxu wali yi kenn du ko comprendre, te waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy comprendre, waxu saxaaba yi ñu leen di comprendre, waxu Yàlla ñu koy comprendre. Kon loolu wérut. Boobu bi jiitu. Beneen bi tam leeral nañu ci wax ji nga xamante ni daf ko wax di wane ne noy yi mindee yoon yi jëm ci Yàlla dafa bari comme noy yi mindee fi, wala dafa bari comme pepp suuf yi. Loolu réer la, loolu caaxaan la. Yoon yi jëm ci Yàlla benn la, mooy siraatal mustaqim. Mi ngoog. Wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Xam naa kon mbokk yi ñu def noonu ba suba ak jàmm, incha Allahu taala, ñu ñëwaat ci beneen tomb leeral diine gi. Temps yi moom Yàlla daf maa xiir ci TikTok bi. Mi ngoog. Temps yi moom xaw naa gëj fële na ne ci WhatsApp bi, ci groupe Daaru Sunna. Mi ngoog. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xeyran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Ñi ngi ñaanal mbokk yëpp fanaanuk jàmm, Yàlla may ñu sabaat sax ci dëgg. Mi ngoog. Jazakumullahu xeyran. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Dajji rek, dajji rek kay. Waaw, marto yi duñ ko teg de, incha Allahu taala. Feek gaa yaa ngi réeralaate moom, ñuy dajji rek. Mi ngoog. Dajji dafa am solo de. Dajji nag ci diine gi la bokk. Gisoo Yàlla subhanahu wa taala lan la wax? Fa may yakfur bi taaxut, fa may yakfur bi taaxut, loolay dajji bi. Wa yu'min billah, nga saxal, nga gëm Yàlla. Da ngay weddi taaxut, gëm Yàlla subhanahu wa taala. Fa may yakfur bi taaxut wa yu'min billah. Laa ilaha illallah tamit loolu lay firi, mooy laa nafyu la, laa maabuuda bi xaqin illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Daj ak saxal, saxal, nafyu ak isbaat, moom mooy diine gi. Diine gi moom loolu la, lépp lu saxul dañ koy dajji, saxal li sax. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Lu saxul dañ koy dajji, saxal li sax. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Atiu llah wa atiu rasul.